Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, xabibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa rida Allahi alxaalid ala sahabati rasul wa an alxulafai rachidin almahdiyin, Abi Bakrin wa Omar wa Uthman wa Ali. Noo ngi sant Yàlla, julli kaki salman ci sunu yonente ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci jàmmi àdduna ak bu àllaaxira, Yàlla fay ko ci jullit yi aw xayran, aw yiw. Di ñaanal ngërëm ak Yàlla mu sax dàkk ci saxaaba yi, rawatina ñeenti xalif yi, Abi Bakrin, Omar, Uthman, Ali ak mbooleem saxaaba yi. Ni ñëw ak yéen ci sunu mbind yi, bindee talaata yi, ci wàllu alquran, ci wàllu jànginu alquran, di tajwidul quran wala tartilul quran. Fooy boobu ma envoyé noonu mooy topp ci leçon bale wees ci talaata bale, te ñu war a jàng xaalaatu raa, fànn yi nga xamante ne, situation yi nga xamante ne ci la ñuy jàngi raa ci alquran. Waxuma la ci arab, mais ci alquran. Waaw, alquran moom bindum arab la, mais dafa am njànginam, am bindinam. Loolu yëpp rek kàddug Yàlla bii la ñuy màggal noonu ba spécificité moom kese mu jagoo ko ci leneen lu dul moom. Nee na turaqaqu raa fi lxaalaati taaliya: awalan, ida kaanat maksuura, mithlu ridia risalatillah, farixa almuxallafuun, farihaan. Thaniyan, ida kaanat saakinatan bisababi alwaqf wa sabaqatha yaaun saakina, naxwu xabiir, qadir. Thalith, ida kaanat saakinatan wa sabaqaha kasrun asli muttasilun wa lam yalxaqha xarfu isticlaa gayri maksuur madmuumun aw maftuux, mithlu wasbir wa fircawn, shirdima. Rabi wa axir, ida jaa ba'daha alif, alifun, alif, alif mumalat, alif mumala, alifun mumala, ñu koy tuddee alif imala. Waaw, alif mumala, naxwu majireeha. Su ko defee kon mbokk yi, loolu mooy bind bi ni ma ko waxee ci arab noonu. Ñu topp ci ndànk-ndànk ci làkku yaram. Dafa ne turaqaw, dinañu njàngal jàngin mu sew, arra ra fil xaalaati, ci fànn yi attaale yi may bëgg jàng nii, di ñeenti yëf yi. Maanaam ñeenti yëf yi daal, foo ko ci gisee ci raa bi rek, jàng mi du nekk jàng mu rëy, comme doo wax ro, waaw, mais da nga ne ra rek, ra bu simple, ra da nga koy sewal. Loolu la ñu tuddee at tarqiq. Mu ne bi ci njëkk, iza kaana, su fekkee dafa nekk moom raa bi maksuratan, dafa ñëw à kasra d'abord. Premièrement mooy li ngay jàng ci mbir mi, mooy boo jàng ci aaya alxuraan yi, gis ci aaya bu am raa te raa bi masque bi ko bi mu amee nekk masque suuf, mislu lu mel ne ki ridi a, ridi doo doona ru, mais ridi a. Bi ci tege comme ci baat yi risalatillaahi, waaw, risa, gis nga risalaatillaahi daf ñëw kasra. Farihal muxallafuuna ak farihaanun, jàng nañ ko jàng mu sew parce que raa yi fii dafa nekk raaw kasra. Ñaareel ba ci mbir yi, isa kaanat, bu nekkee moom raa bi toujours rek saakinatan, nekk masque bu sukkuun, masque bu néeg, maanaam masque bu wërngël, waaye nag bi sababil waqfi, ci sabab bu taxaw moo tax nag, maanaam taxaw bi nga ci taxaw moo tax mu nekk sukkuun. Wa sabaqatha, fekk daf koy jiitu nag yaa un saakina, yaaw xëcc. Yaaw xëcc moom la tudd yaaw saakina rek, yaa boo xamante ne arab da ko tudd yaaw saakina, mais yaa boo mooy yaa bi ñoddi. Nax wi lu mel ne ki xobiir, gis nga ko comme bu ne wallahu xabirum bima taamaluun, xabiir kooku ba tey da nga ko jàng-jàng mu sew parce que te Da nga koy jàng, da nga koy jàng-jàng mu sew, parce que te lu tax yaa bu su am sukkuun mooy yaa xëcc bi moo ko jiitu. Waaw, xam nga xabirun la tax booy continuer, mais comme da ngay taxaw xabiir, ndax arab bi nee na sakin wala sakin taslam. Ak lu ci mel ne que qadir, waaw, qadir, waaw, kooku mooy ñaareel ba. Ñetteel ba, iza kaanat saakinatan, raa bi su nekkee raa bu am maskab néeg muy sukkuun, wa sabaqaha kasrun asliyun, kasra nag moo ko jiitu, kasra boo xamante ne nag du kasra leneen lu nekk lu dul kasra boo xamante ne cosaan la ci, kasrun asli yi muttasilun bu ci jokk nag, boo xam ne dafa kole ci kenn kenn xaajale ko ak moom, muttasilun dafa sës ci moom rek, walam yalxaqha te dabu ko xarfu isticlaa, araf yi nga xamante ne mooy araf yi ñuy jàng-jàng mu kawel, comme ni ñu ko jàngoon ci ginnaaw rek. Xayri maksuur, mu bañ nekk it loo xamante ne dañ ko kasraal. Kon daal maanaam day nekk mat moom masque bu damma mooy ab lonku, aw maftuwun rek, wala masque fata mooy fatu masque bu yàtt. Lu ci mel ne ki mislu, lu ci mel ne ki wasbir, gis nga ko, wasbir, wasbir, wa firawn, gis nga ko, firawn, shirzima, comme shirzimatun qaliluun. Waaw, bi ci mujj rek mooy ñeenteel bi, isa jaa bu ñëwee moom ra bi ba'daha ginnaawam, bu fekkante ne dafa ñëw ba'daha ginnaaw raa bi, alifun mumaalatun, alif boo xamante ne alifu imaala la, alif boo xamante ne kenn maasu ko ci kaw, kenn maasu ko ci suuf, xanaa ci digg bi lañuy def ab tombe noonu rek. Ndax lu ci mel ne ki majreeha, comme moo jàng suratu Yunus, defe naa suma juumut, bismillahi majreeha, doo wax riiha, doo wax raha, reeha, majreeha, loolu imaala. Imaala mooy baat yi nga xamante ne doo ko jàng ci kaw, doo ko jàng suuf, mooy imaala. Bu dul ci alxuraan baat yi mel ne ki yooyu nag, mais bu dee war sa moom, waaw, wadduxee wa layli iza sajee, yoo saar yooyu day ci am. Waaw, wa layli iza yaxsheeha wa nahaari iza tajalleeha, iza jalleeha, yu mel ne ki yooyu. Waaw, mais moom daal su fekkente ne ñëw na ci ginnaawam rek alif boo xamante ne alif mu maala la, alif boo xamante ne doo ko jàng ci kaw, doo ko jàng suuf, parce que te maji reexa doo wax raaxa, doo wax riixa, ree nga koy def, maji reexa. Boo xoolee alxuraan bi ni lañ ko sax maasee ci suuf ra bi nga def benn point noonu rek, mu tekki ne maasoo ci kaw, maasoo ci suuf, xanaa ci digg bi nga ko jaar, maji reexa. Yi daan mbokk jullit yi, incha allah mooy terminé wàllu réel lam bi ak raa bi ak di ko sewal. Règlement yi lii la, bële ñeent la woon, bi tamit ñeent la. Incha allah buñ yàlla mayete ba ñu weyaat ak yeneen yi, ñu ñëw ci leçon bi ci tege incha allah. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, yàlla nañu yàlla def ñu mun jàng alxuraan xàkka tilaawatihi, yàlla def nag lépp luñ ci jàng yàlla na ko yàlla nangu, mu nekk xaalisan li wajhihi rek, waaye mu nekk ay toni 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 wala ay junni junni ci ay toni ci tuyaaba yoo xamante ne dañ ko teg suñu téere jëf rek. Waaw, nga xam ne bu ñu dekkee àllaaxira daal, bu yàlla àtte bi noppi ne loolu ñëw nag, ah dañ ne yàlla lii fan la, ñu ne mu ne mooy alxuraan yi ngeen doon jàng ci àdduna. Ah yàlla yàlla nga defal loolu, liñ ko yàlla defal, defal ko mbooleem jullit. Kon mbokk yi, ku jàng alxuraan, ku te ku jàng, ku jàngati ku ne alxuraan, dee ko jéem a dëppale ak ni ko téere yi jàngalee. Su boobaa ci ngay door am yaakaar nag, incha allah yàlla nangul ko. Waxuma nag ne képp koo xamante ne nag defoo ko nag yàlla dara nangul de, déedéet. Lii buñ la ko wax mooy ki nga xamante ne daf ko jàng ba mën ko maîtriser noonu, na ko defee noonu, yaakaar ca nangu yàlla. Amaa ku ci jéem nag di liir ak yu mel ne yooyu ba tey rek yàlla dana ko nangul, ndax ñaar yi la yàlla nangul. Waaw, ka ci aay ak ki nga xamante ne it yata taxu fiihaa rek, waaw, ñoom ñaar yëpp yàlla incha allah majurun incha allah. Yàlla ñu ko yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Noo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.